Dafay nekk mbir moo xam ne dafay gën a compliqué. Waaye bu ma sañoon de, wax dëgg Yàlla, ba tey ba fi ma toog nii sax di joxe information, mu bañ a doon li nga xam ne moo dëgg, parce que ñun nit yi ça importe peu. Naam, da nga koy jot depuis démb, mais doo ci mën a wax, parce que dañ naan boo waxee ñu ne wii da ngay jéem a acharné si kii, da ngay def keneen. Du dara nag, enquête la buy door a tàmbali. Mais jàmbaar te ngeen xam, ñu teel ko xam, mooy bu ñu demee ba dem réew mi, ñu fi daanu dina bëri, day door a tàmbali. Li nga ci jàpp 12 personnes yi moo gën a néew. Foo ngeen teel ko xam, 12 personnes yi ñu téye moo gën a néew. Boo fi doon wëyal enquête dina gën a yaatu. Léegi nag wii Yàlla dina nattoo ku ne am sa xarit. Tey peut-être maa ngi fi, li ngay gis ci man mooy li may nekk di def fi, mais la nekk feneen xamoo ko aussi amet. Keneen ku si yow it la ngay def feneen xaw ma ko. Te li ñuy am rek ci nit mooy kenn ku ne njort ak li nga xam ne moom la ñuy wan. Waaye mbir la boo xam ne xam naa ne wii dina ñëw par rapport ak ci yoon nan la war a taxawee ci ni mel yi ci yëpp. Mais dossier la boo xam ne bu sensible, dossier la boo xam ne niñ koy waxee ne l'heure est grave, nous sommes en danger. Fu ñuy wax wàllum VIH sida, di ci wax ay ndaw, jàppal ne mën nañ ko wàll ñeneen. Mais nag da cee nekk ci réew moo xam ne tey dégg nga ku nekk ci administration, dégg nga koo xam ne moo ngi ci mbirum banque.
Mais ba man brancardier bi nag. Yow ngay xëy heure boo xëyee di pousse ay néew, boo fa jógee yow di dem di pousse leneen wala ñu lay.
Ay way déet Mohamed, jàpp ci rek.
Ah mais moo am.
Déet, Yàlla nañu safur la ba wax dëgg Yàlla góor daal day Mohamed man fi mu mën a yem. Man moom jàpp nga ak daaw de jigéen, ma ne la waaw. Waaw, fi ñu toll moom man moom loolu Yàlla na ma Yàlla di nattoo rek, mais bëggum jigéen. Waaw, loolu moom boo ma ci jàppee dama naan waaw garaawul, lii moom waaw bii moom nattu gu baax la, te Yàlla ñu Yàlla rek aar ñuy lii. Mais parce que man waxewu ma côté boobu, fi may waxee mooy foog mu am rigueur, foog mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey, foog dossier la boo xam ne ñu traité ko si ni mu waree.
Ci loolu la ñuy ñëw, ci loolu la ñuy ñëw surtout ak lu jëm kon ci xëy na mbiri kile di Mame Matar Gueye ak yooyu. Jaajëfal leen bu baax a baax, surtout yéen ñi nga xam te ni yéen a nekk si chat bi, ngeen woy di partage waaye itam di aimer bu baax a baax. Seynabou Lo, Serigne Faye Ji 56, Pape Matabara Diop également, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Tabara Ba, Kimix Junior, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax. Rugi Aw, Eva ak fépp fu waay mënti nekk di ñu bàyyi xel, Abdou Ka, Maman Golf, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax. Ndey Sira, Marie Diop, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ummi, ngeen woy di partage waaye itam di aimer bu baax a baax jotaay bi ni mel. Ci loolu la ñuy des ba tey Daouda, ku si mel ne ki nga xam te ne moom moo di Mame Matar Gueye Jamra, moom génnoon na wala bokk ci mbir mi amee mu ngi daal di génn di artu surtout ci li nga xam te moom moo di dossier bi par rapport ak déroulement am ak yeneen yi ni mel. Waaye itam mu boole ci artu ne bu ñu moywul ay pression yu bëree bëri mën na am ci xëy na li nga xam ne moo di côté ñiy gérer dossier bi ak yeneen yi ni mel. Waaye itam am na fu muy waxee ne daanaka lu tollook 650 membres yoo xam te ne ñoom ñëpp ñu leen di wax ca mbirum góor jigéen ak yeneen yi ni mel. Jébbaloon nañu liste boobu ay jamono ki nga xam te ne moo fi nekkoon ministre de l'intérieur ci boori atum 2019 ak yeneen yi ni mel. Ñu ne boobu ba léegi amu ci dara loo xam te ne ñoom amoon nañ ko comme réponse jóge ci kilifa yooyee. Waaye itam mu am sax ay yenn ci association yoo xam te ne nee na ñii association yu yëngu ci wàllu woowule, que ça soit ci mbirum góor jigéen wala ci mbirum lesbianisme, yoo xam te ne ñu ne daanaka ñu ñëpp am nañu seeni récépissé ci ay atum 2019 ak yooyu lañ ko daal di amee woon. Loolu lépp kon xëy na di ñëwaat par rapport surtout traitement dossier bi ni mel, waaye itam sàmm gi nga xam te ne war nañ ko daal di sàmm ba xëy na mu yegg ci cappaandaw la, surtout bu dul dara it ñu mën a protéger ñi nga xam te ne ëllëg mën nañ ci daal di loolu.
Mohamed, benn ci yoon, kumba am ndey ak kumba amul ndey warul am. Moo di foog leen moom ñu xam ko. Parce que gis naa fi ay dossier weesu ak borom ñaari tur, exemple ku mel ni Dame Amar.
Waaw.
Teg nga ko fi loxo si wàllum dorog, génn na dem.
Drogue.
Waaye ku mel ni Arona Benga, ba nga ko jàppee ba tey moo ngi ca kaso ba. Justice à deux vitesses boobu warul mën a am si dossier gi ni mel.
L'affaire bi nga xam ne moo dox ci doomu Idrissa Seck, bañ ko ca jàppee, dafa dem ñibbi ji. Waaye doomu ma Samba ak ma Demba, bañ leen jàppee ba tey ñoo ngi ca kaso ba. Oui, mbirum borom ñaari tur yi dañ ciy wax lan? Ab artiste, waaye dañ ciy wax ab animateur. Waaye réseau la boo xam ne ñu ne la boo ko nattee mën a dem ba fa nga xam ne moo ca tugal. Tey boo ca tuddee ñaari nit yu public, maanaam yu fës, mais ñooñu boo ko wéyalee, kan ak kan nga ci mën a teg loxo? Parce que foog ñu xam ne ñaari niveau la, niveau bu mag bi ak niveau bu ndaw bi. Maanaam tey ki nga xam ne tey dafa nekk ab banquier la, moo di Duudu, kooku nga xam ne tey wii dafa nekk si mën nañ wax ne xaw a am daraja koppar gi. Kooku moo feeñal ñaar si ay ponkal. Ñaari ponkal yooyu, est-ce que mënuñoo feeñal yeneen ay ponkal? Weesu nag ñi nga xam ne moom la ñuy jàpp ca Wakaam ak ñeneen. Ñooñu nga xam ne dañuy jël ay ndaw yu bëgg koppar tuuti ñu jox leen. Wuute na. Dafa am loo bu ndaw bi ak loo bu mag bi. Mais bu mag bi nga xam ne moom la ñu tuddagum, est-ce que ñooñu nga xam ne tey jàppal ne xam nañ leen, est-ce que ëllëg yoon dina def liggéeyam? Moo tax damay bañ ñu tayle doomu diw ak doomu keneen. Néewuñu leen lii ñoom ñoo ko def. Ba tey ay présumé, maanaam ay présumé.
Présumé yi lañu.
Ñoom ñëpp am nañ, mën nañ am li nga xam ne mooy seeni avocat. Waaye tey lii di mbirum acte contre nature dañ koy tere ci réew mi, rawatina nga jug ne da ngay wàlle li nga xam ne moo di feebar gii di sida ci loo xam ne sa coobare bopp dong la ne. Tey nag foofu foog mu am rigueur. Rigueur foog mu am. Kumba am ndey ak kumba amul ndey warul am. Il est temps encore une fois ñu jéem a xool ponkal yi nga xam ne moo ñoo nekk ci ginnaaw. Lii dafay ñëw wii ku mel ni Mame Matar da lay wax ab liste, wii mën nga joxe liste. Mais nit ki nag joxe liste jox, mën nga joxe liste boo bind exemple tey nga bind fi sama tur. Mais est-ce que tey da nga ma mën? Non, non, ni nga jàppee ñee, kii fekk nga ko mu tëdd ak diw, kii jàpp nga enquête bi am ay audio wala ay image yu koy wane. Leneen ak leneen. Boo leen fàttaliku l'affaire bi ñu doon wax mbirum Binta mécanicien, ñoo ngi ci doon wax mbirum lan, maanaam acte contre nature. Bañ ko doon jëm si liñ ci doon jëm si benn soxna. Soxna soos la moo taxoon ñu tegoon ko loxo. Bu leen fàtte ne téléphone am lañ doon laam-laamee am naam amul. Ñu gis si téléphone am, gis moom wala keneen ñuy fóonante wala keneen ak keneen. Loolu lañ leen tegee loxo. Waaye foog nga xam rek dañoo nekk si réew moo xam ne jàmbaar. Lobby bi foo ko mën a nattee weesu na. Réew mi nag ñu bëri parfois dina nappe ne maa ngi liste bi, parfois ñu bëri dina ne dinaa joxe li nga xam ne moo di liste bi. Mais nit da nga koy jàpp loxo ca poos. Mohamed, foog ñu xam ne l'heure yoon saa su ne mu def liggéeyam, mais bu yoon defee liggéeyam, maanaam takk fi ñu takk der ñoo ngi def seen liggéey, di jaajëfal le ministre de l'intérieur, mais njeexital ba ca yoon, est-ce que dina def liggéeyam? Foofu nag jàpp nañ fi nit si alal gu bari mu génn. Jàpp nañ fi nit muy toxu, maanaam mu yorum dorog mu génn. Waaye tey wii ñii xam nañ leen seen dayoo. Parce que nag kaay ma wax la di leen de. Lii sénégalais ñoo war a njëkk a dajaloo fëgg ci table bi. Sénégalais yépp bëgg nañ ay nit, waaye bëgguñu justice à deux vitesses. Beneen, il est temps encore une fois ña nekk ci assemblée nationale wax ñu lu ñu mëne. Ànd nañ man ak yow Mbàkke. Booy ba taxaw ca kaw.
Démb rek démb rek maa ngi koy nettali.
Heure bu Ousmane Sonko waxee mu ne ko borom ñaari tur yi, ma ne ko jàmbaar Mbàkke gi, mu ne ma fii la ëppee. Am nañ majorité ci assemblée nationale. Oui, raw nañ benn étape goo xam ne nguur gi fi nekkoon bañoon na loolu dugg. Ba mu duggee nag booba tey am nañ sénégalais yoo xam ne mënoon nañ fëgg ci table bi. À un moment foog ñu wax leen. Démb ba barki démb jàpp nañ 10 nit ca Kër Massar.
Ak ñaar. Oui.
Démb ba barki démb jàpp nañ 5 nit ca Kër Massar. Barki démb it gis nañ benn waay ca Ngor mu def vidéo. Wii ku mel ni Mame Matar Gueye bu jógee ñu ne ko wii da ngay politique parce que da ci rax. Karim bu jógee ñu ne ko wii da nga cee raxam li nga xam ne moo di politique. Mais à un moment ñoom sax dañuy am dëgg. Faluñu ay député ca assemblée nationale ñuy nelaw.
Déedéet.
Dañ leen fal pour ñu taxaw ci taxawaayu askan wi. Réew ma ñu ne dañu ne yi ni mel warul mën a continuer di fi am acte contre nature. Mu am ñaar ñu ne criminaliser ko mënul jeexal li ni mel, waaye mën nañoo wut ay matukaay yoo xam ne dina mën a aar li nga xam ne mooy lii.
Oui.
Parce que nag foog nga xam ne Réew mi dafa am ay xale yoo xam ne ñoo ngi football.
Waaw.
Ñenn ñi dañ fay jaaree. Xale yaa ngi xam ne ñoo ngi ca école ba, dañ ko fay jaaree. Xale yaa ngi si li nga xam ne moo di musique bi, dañ ko fay jaare. Te foog ñu xam leen mooy nekkatul ponkal ak ponkal. Dafa am fu ñu toll, mooy di ndaw ñi la ñu ciblé. Te bu yii buñ koy wëyal, xam nañ ne dañ koy jaaree si ay série. Mais léegi boo teelee ñëw si ay xale, teel ko jëflante, dafay nekk si ñoom li nga xam ne moo di day nekk si ñoom vice.
Dañuy dem habitude, dañuy dem ba kii.
Bu ñu demee xale boo xam ne am na 15 ans, 16 ans, 17 ans, bu miinee li ni mel, day dem du bëggati li nga xam ne moo di jigéen, góor lay bëgg. Léegi nag xale yooyu bu nekkee ne ñu ngi koy wéy di defante, di defante, di defante, au fur et à mesure dafay nekk mbir boo xam ne mënatuñu ci dara. Foog ñu xam ne faluñu Assemblée nationale et député yu nelaw, parce que aussi réew mi ñu ne du benn yoon du ñaari yoon nga dem ci as nga gis réseau yi. Dafa mel ni nag wii dafa mel ni benn moment si réew mi li ni mel dañ ko fay daganal. Ni ma koy waxee saa su ne, nga gis góor ci réseau yi taxaw naan gis nga ni ma ko watee. Mais mu am. Da nga gis parfois ñu ne kii Yàlla da ko nattoo ne ñu ne xawul dëgër, mais nga gis ko mu dem wëri ji moroomam ku mel ni moom, ànd ak moom, ñuy live nekk ca leneen ak leneen ak leneen. Néew ñu ne diw lii la wala lee la, mais faluñu Assemblée nationale ay député ñuy nelaw, attewuñu, dóorewuñu, fayuñu, mooy dëgg. Kenn tegu leen pression, amul nguur gu leen gën a mën a comprendre, askan wu leen gën a mën a comprendre nii. Mais mag boo xam ne lii dafa nekk ci yow, yow la, mais dañu war a aar suñu doomi réew. Aar leen ko mooy ñu jël bépp matukaay boo xam ne li ni mel mën na koo tax du continuer. Mais wii dañuy tolérer, tolérer ba kañ? Tolérer boo xam ne ay xale ngay jàpp. Foog nga lijjanti réew mi lii. Pour lijjanti ko nag mooy fépp fu promotion ba mën a am, yet bi dal seen kaw. Léegi ne ponkal bu dem tëju ji néegam, tëju tëj, def ko fa ñoom ñaar, ñoom la ba bu yoon bu leen jàppee, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Waaw.
Mais lépp loo xam ne da koy daganal ca dëkk boobu, yoon daa war a jël li nga xam ne moo di liggéeyam. Fii nag bëri na ñu fi jàpp, mais est-ce que dossier nañ ko traité gaawul? Gaaw na. À un moment fu dañoo war a aar askan wi, parce que nag diine yu ñu bokk benn nangu ko ca. Léegi j'espère que yoon dina def liggéeyam, mu bañ koo taf-tafee, mu am li nga xam ne moo di rigueur, enquête ñu dem.
Surtout mu dem jusqu'au terme waay.
Waaye nag bon, est-ce que dina dem ba foofu? Loolay wax ji, parce que buñ fi tudd ay boroomi tur, est-ce que boo wéyalee doo fi jàppi ponkal?
Ah.
Njiitalu banque nga wax, waykat nga wax, animateur boo xam ne xam nañ ko, yàggul la ko France 24 jox li nga xam ne moo di micro, moom la ñuy wax. Yàlla na bañ a doon dëgg si ñoom ba tey, waaye enquête yi fa fi mu toll dëggagum la. Ay yoon mooy condamné, ñu xam fii la ñuy mujj.
Waaw.
Léegi boo waxee ñooñu, imaginer yoon wéyal enquête, mu ne suba ponkal bii si la, suba ponkal bii si la. Est-ce que yoon dina am Waaye est-ce que yoon dina am courage def li nga xam ne moo di liggéey?
Ci ay secteurs yu différents. Boo xam.
Je ne pense pas. Xam nga lu tax? Parce que ay rapport dañ fi tege, rapport yi dañ ci tudd ma Samba ak ma Demba, ne ñii ñoo luubal alalu réew mi. Est-ce que ñoo ñu ciy tudd ba tey gis nga yoon def ci liggéeyam nam ca waree? Parce que nag damaa njott ne ci réew mi ba tey kumba am na ndey, waaye am na kumba boo xam ne amul ndey.
Amul ndey.
Léegi nag suba bu nekkee ne ñi ciy tudd dañoo am ay ndey, moo jàmbaar bu ñu demee ci yoon da leen di setal. Ku def na yoon def liggéeyam, ku deful Yàlla na la suñu borom taaxiru génnee la ci, ñu bañ la cee tuddati. Waaye li wóor ba wóor daal, mbir la boo xam ne lu sérieux la, waruñu ko caaxaane.
Déedéet.
Waruñu koo caaxaane parce que nekkatul mbirum nit, nekkatul jëmmu Daawda, nekkatul jëmmu Amet, nekkatul jëmmu Pape Cheikh.
Déedéet.
Dañu naan ay génération ak génération, ay ndaw lañ la cee wax. Te sa jeunesse su réew nag bu nekkee ne dañuy wax ne dañ leen di jëfloo li ni mel, dañ leen wàll li nga xam ne moo di sida bi, loolu bu continuer musiba nara am. Léegi après nga war leen jàpp, ñu war a dem ca kaso ba, beneen problème ñëwati. En tout cas Yàlla nañu Yàlla taxawu, sàmm ñu, aar ñu. Yàlla nañu Yàlla xiir ñu bëgg, Yàlla nañu Yàlla xiir si lu baax, waaye Yàlla na ma Yàlla xiir may gën a bëgg jigéen.
Amiin ci amiin surtout ci lu baax.
Fiñ tey moom boo ko waxee non, tey moom boo ko waxee déedéet ah démb.
Ci loolu waaw, démb ak léegi kay loolu mooy challenge bi. Démb ak tey kay loolu mooy challenge bi. Ñi ci kii sax ñu ngi ci làqatuwaale di ko defaale.
Safurla safurla, maa ngi jégalu bu baax.
Mais ci réaction yooyu.